Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Bu sa xol laabee nag, gaa ñi dem fii Makka, dem fii Jérusalem te demoo, mun nga leen a gën ci Yàlla, parce que boo dee, Yàlla gisul leneen lu dul sa xol, day peser ci balance ba. Diine baax na, waaye xol bi moo ko yor. Diine bi war a defar, dafa war a defar jikko yi ak xol yi, ba koo gis daal, ku mu dajeel yaakaar ne kooko ko gën diine, gën ko, mu may ko ci. Allahu la jaxalakum ummatan wahidatan walakin fastabiqul xayraat. Pourquoi? Ilallahi marji'ukum jami'an. Alquran al karim moo ko wax de. Su neexoon Yàlla mu def fi benn diine, waaye moom la ne diine yi bari, rawante leen ci jëf yu baax, loolu am solo, parce que yéen ñëpp ci moom ngeen jublu, ilallahi marji'ukum jami'an. Waaye lii mooy tax nit ñi gën a ubbeeku, gën a soppante sa diggante, ku nekk fonk sa diine, fonkal sa moromam sa diineem, nga bàyyi ko diineem, ñu bañ a saagante, bañ a ŋañante lu jóge ca xeet ba diine. Su dee maay séeréer, joola bi di suma jaam, di suma buur, Haalpulaar bi di ma la, de, waaw, bu ñu waxaat kalante bi, c'est magnifique, parce que xam nañu ca maama maam ya ñoo bokk woon, Haalpulaar ak séeréer, séeréer ak joola. Le séeréer est central dans ce pays pour la paix.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaam al atammaani al akmalaani ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, vidéo bi ay mbokk ñoo sàkk woon ñu def ci ay leeral, ndax gis nañu dafa tasaaroo fan yi ci réseaux sociaux yi. Ka ci wax di ab pape ci wàllu christianisme, ñu ab nasraan yi, mun nañ ne ab imaam la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy chrétiens yi. Mu wax tari ay aaya alquran yoo xam ni benn nam ko jàngee jubul, te loolu du worma ñeel jullit ñi. Ñaareel bi, nam ko firee du noona. Ñetteel bi, lam ci bëgg a tabax tamit du noona. Lam ci bëgg a tabax tabaxuwul, ndax lam bëgg a wax rek moom mooy diine yépp benn la, ci Yàlla la jëm. Maanaam loo mënti gëm, moo xam islam la, moo xam judaïsme la, moo xam christianisme la, moo xam kémitisme la, moo xam diine yépp ci Yàlla la jëm. Mais parce que Yàlla moom moo def nit ñi ñu wuute. Loolu mooy lu mu bëgg a indi. Balaa loolu, dañuy indi benn muqaddima ci jullit bu ndaw nag, ban taxawaay la war a am ci ñu dul jullit. Ku dul jullit, jullit mooy koo xam ne gëmul alquran, gëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku du jullit. Gëmul Yàlla, gëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax pour nga nekk jullit, il faut yi nga gëm ko. Da ngaa war a gëm mbooleem, da ngaa war a gëm Yàlla, loolu mooy lu jiitu, gëm malaaka yi, gëm mbooleem yonente yi nga xam ni ñoom la Yàlla tudd, yónni na leen, moo xam ñu ñu xam ak ñu ñu xamul, gëm mbooleem téere yu Yàlla wàcce, gëm yowmal qiyaam, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Pour nit ki nekk jullit, faaw mu gëm lii, boole ci gëm juróom benn ponki lislaam yi, di ko jëfe, ñaari baatu seede yi, di taxawal julli, di woor weeru koor, di joxe asaka, di aji Màkka. Comme nit, il faut mu gëm lii, di jëfe lii, doog a nekk jullit. Ku gëmul lii, jëfewoo lii, doo jullit. Léegi islam ban taxawaay la am ci ku dul jullit? Taxawaay bu islam am ci ku dul jullit mooy delloo lépp lu jóge ci moom ci wàllu diine, delloo ko, delloo ko ak weddi ko, delloo ko ba mu set wecc, weddi ko tamit weddi bu leer. Lépp loo xam dafa jóge ci ku dul jullit ci wàllu diinam, warul accepter lenn ci diinam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne: "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Ku ñuru ñurulu ay nit, ci ñoom nga bokk. Gis ni day araam ñuy ñuru ñurulu ak ku dul jullit ci seeni mbir, ci seeni diine. Moo tax islaam tere sax ñuy teewee seeni feet ak di leen ndokkeel ci seeni feet. Yàlla mu ne: "Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Képp koo xamante ni féete na ak ñoom, di solidarité ak ñoom ci seen wàllu diine, ci ñoom nga bokk. Lii alquran la. Léegi jullit day gëm alquran, gëm sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, weddi lu wuuteeg alquran ak weddi lu wuuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Comme taxawaay bii la ñu war a am ci ñu dul jullit ci wàllu diine. Mu des nag ay mbiru àdduna.
Comme mayante lekk, mayante ñam yu mel noonu, sekk jàmm, loolu islam digal nañu ko. Ndax Yonent bi salaa sallam nekkoon ak ñu dul jullit biir Madina, mu sekk ak ñoom jàmm, sekk ak ñoom salaam, nekkul foofu rayantuwul ak ñoom, génnee jaas wala di leen rey wala di tuur seeni deret, lu dul li nga xam ne peut-être ci ndigalu borom bi la, wala sax mu am ay cause yu ko waral. Mais su fekkee ci jàmm la, kenn tooñul kenn, ñu bàyyi leen ci jàmm, ñu nekk ci jàmm, sekk jàmm, waaye seen mbiru diine nag duñ ci accepté leen. Loolu mooy taxawaayu jullit. Yàlla nee na: inna diina inda Allahi al islam wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Diina ja Yàlla reconnaître mooy l'islam. Ku topp beneen diine bu dul diine l'islam, kenn du la nangul, te boo deewee ci ñu perte ngay bokk. Lii la alquran wax, lii la ñuy gëm, lii la jullit bi di gëm, weddi leneen lu wuuteeg moom. Ñu ñëw daal di leeral ay waxam ya mu wax, mu teg ko ci njuumte ak bëgg a tabax loo xam ni fondewul ci aaya yi nga xamante ni moom la jàng. Comme dafa jàng benn aaya bëgg cee tabax li nga xam ni moom la bëgg a wax, mooy wane ni diine yëpp benn la, diine yëpp a baax, te loolu nekkul lu jub, loolu wuuteeg alquran ak sunna la. Mu jàng aaya bi ci jàngin boo xamante ni du jàngin bu jub, lam ci teg aaya bi nekkul noonu la tëddee. Yàlla dafa wax ci aaya bi mu ne: walaw shaa allahu la jaalakum ummatan waxida. Ci beneen aaya: walaw shaa allahu la jaala annaasu ummatan waxida wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk. Aaya bi nii la demee. Yàlla su ko neexoon def ñépp ñu nekk benn, bokk lenn lu ñu gëm, waaye nag du ñu deñ di wuute lu dul ku sa borom yërëm te gërëm ko. Moom nag lu mu jàngee aaya bi mooy walaw shaa allahu la jaala annaasu ummatan waxida, mu ne walakin fastabiqul xayraat ila Allahi marji'ukum. Comme la mu boole, dafa jël aaya boo xam ne fële la nekk, feneen la nekk, ay baat ci alquran, mu boole kook aaya bi, di ab yàq bu rëy. Xëy na nag mu def ko ci taye pour bëgg a indi rek boole, pour lu mu bëgg a wax, maanaam lu mu bëgg a tegtaloo ak lu mu bëgg a tabax taxaw. Xëy na tamit da koo xamul, te wax dëgg fa Yàlla du respect ngay jàng alquranul karim te bokkoo ci diina ba di ko yàq. Bu fekkoon sax kenn koo xam ne ci diina lislaam la bokk di wax aaya bi juum, kooku lu ñu koy nangul bokk ak keneen koo xam ne xamu ko di ko wax. Ndax bu ñu fàttali ko fan yi, am na benn mbokk bi fi waxoon benn wax, ñoom jël nañ ko rëyal ko ba yóbbu ko foo xam ne peut-être waru foon àgg. Comme nañu am respect ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy julli ñi ak li nga xamante ni moom mooy alquranul karim. Comme moom dafa indi aaya bi, dafa wax lii pour bugg a wone ni diine yëpp benn la, diine yëpp ci Yàlla la jëm. Nañu dellu ci aaya bi. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, aaya bi da cee ŋàññi ñi nga xam ni dañoo wuute ak lislaam. Dafa ne: walaw shaa allahu la jaala annaasu ummatan waxida wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk. Yàlla su ko neexoon mun na leen def ñoom ñëpp dañu nekk ci benn diine, waaye nag du ñu deñ di wuute ak diine lislaam lu dul ku Yàlla gërëm. Du ñu deñ à chaque fois di wuute ak diine lislaam lu dul ku Yàlla gërëm. Dama leen ngeen dellu ci tafasir Tabari, Ibnu Kathir, al Baghawi, indi nañ fa ay wax ci borom xam-xam yi, noonu lañ ko firé. Comme Yàlla fii dafa ŋàññi ñi nga xam ni dañoo am beneen diine bokkut ak diine lislaam. Ŋàññi bi mooy fan? Mooy du ñu dañ di wuuteeg diine lislaam lu dul ku sa borom gërëm. Ku sa borom gërëm mooy kan? Mooy ko topp diine lislaam. Comme Yàlla ŋàññi na yeneen diine yi nga xamante ni du diine lislaam. Comme fii mënu fee tabax li nga xamante ni moom la bëgg, mënu ko fee tabax pour wane ni moom diinam lu wër la, pour wane ni diine yëpp benn la. Déedéet, diine yëpp du benn. Lu tax? Yàlla moo ne: inna diina inda Allahi al islam wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Diine bu Yàlla reconnaître mooy diine l'islam. Ku diine woo beneen diine bu bokkut ak diine l'islam, kenn du la nangul, te àllaaxira da ngay bokk ci ñu perte. Jullit lii lay gëm, ndax lii la Yàlla wax. Lu tax? Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñun jullit dañoo gëm mbooleemi yonent. Ñun jullit amul benn yonent bu ñu weddi. Soo gisee ñu naan noonoo weddi wuñu Muhammad, respecté nañ Muhammad, loolu wax la nii rek, mais ci fond bi nekkul lu am. Ndax munoo gëm Muhammad pare doo julli, munoo gëm Muhammad doo woor, munoo gëm Muhammad doo nodd, munoo gëm Muhammad ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah doo ko wax. Comme gëm Muhammad boobu amul sens. Gëm Muhammad mooy topp ko. Julli dañoo gëm mbooleem yonent yu Yàlla tudd, amul benn bu ñu weddi. Dañoo gëm Nuux, gëm Muusa, gëm Ibrahim, gëm Isa, gëm Shuaib, gëm Yusuf, gëm Yaqub, gëm Ishaq, gëm Idris, gëm Ilyasa, gëm Yusuf, gëm Yunus, gëm Isa, gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñun jullit amul benn yonente boo xam ne buñ ko weddee rek, benn yonente ci yonente yi buñ ko weddee rek ay yëfër la ñuy doon. Benn yonente, ñun jullit ku wedd ci ñun benn yonente ci yonente Yàlla yi yëfër nga. Moo tax ñun jullit dañoo gëm mbooleemi yonente. Moo tax ñu ne ñun suñu diine moo nekk diine gu wër, suñu diine mooy diine bu Yàlla accepté, parce que amuñu xàjj ak seen. Ñun jullit dañoo gëm mbooleemi téere, mbooleem téere Yàlla wàccee dañ koo gëm, moo xam yu ñu xam ak yu ñu xamul. Yu ñu xam bokk na ci Tawraat, Zabuur, Tawraat bu Yàlla wàccee ci Muusa, Zabuur bu Yàlla wàccee ci Daawuda, Injil bu Yàlla wàccee ci Isa, Quran bu Yàlla wàccee ci Muhammad, ak suxufi Ibrahima wa Muusa. Yii dañ koo gëm, weddiwuñ ci benn.
Chrétiens yi ñoom dañoo weddi Muhammad, gëmuñu Muhammad. Chrétiens yi dañoo weddi Alquran, gëmuñu Alquran. Moo tax yenn borom ku si mel ni Ibnu Hazm rahimahullah mu ne nu ñu gëmee, nu ñu gënee yeneen diine yi, lu tax Yàlla wax ne inna diina inda Allahi islam, diine bu Yàlla reconnaître mooy l'islam, ndax ñun jullit dañoo gëm mboolee mi yonent, gëm mboolee mi téere. Mu ne beneen diine boo dem, beneen diine boo dem am na yonente ba ñu weddi wala am téere bu ñu weddi. Jëlal judaïsme, dañoo weddi Isa, weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy yahud, weddi Alquran. Nga jël diine bi di christianisme, dañoo weddi yonente bi, weddi Alquran. Jël exemple diine yu xew yu bees yi, nga jël kémitisme, ñoom dañoo gëmul benn yonente, gëmuñu benn téere. Comme islam mooy diiney dëgg. Allahu akbar, Allah. Comme mbokk yi, ñu dellusiwaat, nga gis ni comme diiney lislaam mooy diiney maandute, ndax diiney lislaam mooy diine boo xam ne dafa boole gëm mbooleemi yonent, gëm mbooleemi téere, amul benn buñ ci weddi. Waaye beneen diine boo dem, da ngay gis ne am na yonente bu ñu weddi wala am na ab téere bu ñu weddi, maanaam bu ñu gëmul. Ñoom nag mën nañ ko wax ni ci rafetal ne gëm nañu lii, gëm nañu res, fekk gëmuñu ko. Gëm bi mooy nga jëfe la ci nekk. Boo gëmee Muhammad te julli woo, wooroo, doo noddu ba tudd turu Muhammad, waxoo ñaari baatu seede yi, gëmoo Muhammad. Loolu wax la, rafetal la. Comme looloo tax diiney lislaam nekk diiney dëgg. Ni ki noonu yonente Yàlla Isa bi nga xam ne ñoom ci moom la ñuy dellu, ci moom la ñuy yem, moom mooy yonente bu ñu mujjee reconnaître que yonent. Isa ci boppam, boo demee ci bible bi, vrai bible bi, injil bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci Isa te Alquran ñëw feddali ko, Isa ci boppam dafa wax ni am na ab yonente buy ñëw bu tudd Ahmad, bu ñëwee na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp. Mu ne: yaa bani Israil, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Lii la Isa wax. Isa dafa wax ñu ko topp ne leen ci jamono boobu avant yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne man kat sama yonente dafa nekkoon lu leer, lu feeñ ci Tawraat, ci téere bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci Moussa. Moussa tamit da cee annoncé ñëw Isa ci Tawraat. Mu ne ni ki man tamit maa ngi leen di annoncé ñëw ku ñuy wax Muhammad, mooy Ahmad. Bu ñëwee na ngeen ko topp, na ngeen ko gëm. Comme Isa lii la, Isa ci boppam xamale na ne sama ginnaaw diine l'islam mooy diine ju wër, sama ginnaaw lu Muhammad indi mooy diine ju wër. Comme ginnaaw diine l'islam ba mu ñëwee, ginnaaw Muhammad ba mu ñëwee, Muhammad dafa effacé mbooleem diine, kenn amatul droit topp beneen diine bu dul diine l'islam, ndax yonente Yàlla mooy bi nga xamante ni moom la Yàlla yónni ci mbooleem nit ñi. Bépp yonente Yàlla da koy yónni ci benn peuple dong mu yem fa. Shuayb Yàlla da koy yónni ci Madyana. Niki noonu Hud Yàlla da koy yónni ci benn xeet, Salih Yàlla da koy yónni ci beneen xeet, Thamud. Comme yonente sallallahu alayhi wasallam mooy benn yonente boo xam ne Yàlla da koy yónni ci mboole bi peuple bi yëpp. Jamono ji kenn amatul droit gëm keneen ku dul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, dañ laa yónni ci mbooleem nit ñi, amul kenn ku des. Moo tax yonente sallallahu alayhi wasallam mu ne dañ maa gënale ci yeneen yonente yi ci ay mbir. Fuddiltu alal anbiya bi xams wala bi sit ci riwaaya, dañ maa gënale ñeneen yonente yi ci mbir. Bokk na ci yooyu mooy kaana nabiyu yubaasu ila qawmihi xaasa wa bu'istu ila nnaasi amma. Yonente yu jiitu yi, yonente bu nekk dañ la daan yónni ci benn peuple kese, waaye man dañ maa yónni ci mbooleemi xeet, ci ñëpp dañ ma yónni. Moo tax kenn amul droit jamono jii nii ñu nekk gëm leneen lu dul islam. Loolu mooy dëgg. Yonente salaa sallam nee na: laa yasma'u bi ahadun min hadihi al umma yahudiyun wala nasraniyun summa yamut wala yuminu bima jitu bihi, summa yamuutu wala yumin bima jitu bihi illa kaana min ashaabi naar. Amul kenn ku may dégg, moo xam yahud la wala chrétien la, mu dee te gëmul lu ma indi, lu dul ci waa sawara la bokk. Li waxu yonente bi salaa sallam la, te moom la ñuy gëm, ndax wa maa yantiqu anil hawa, te islam moo ñëw feddali loolu ne inna diina inda Allahi al islam, diina ju Yàlla reconnaître mooy l'islam. Képp ku topp beneen diina bu dul islam, falan yuqbala minhu, kenn du ko nangul, wa huwa fi l axirati min al xaasirin, keroog alaxira day bokk ci ñu perte. Comme jullit amul droit jamono ji féete kenn ci diineem, féeteeg beneen diine, wala di laamisoog beneen diine, wala di accepter beneen diine, wala di reconnaître beneen diine bu dul diine l'islam. Sénégal nag àgg nañ ci réer, ay jullit ñooy taxaw naan diine yépp ci Yàlla la jëm. Loolu amul, warul. Diine yi nga xam ne ñoo ñëwoon avant yonente bi, ci seeni xeet lañu yemoon. Ginnaaw ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, dafa nasax yeneen diine yi. Kenn amatul droit jamono ji jaamoo Yàlla lu bokkut ak diine l'islam. Loolu Yàlla da koo leer, loolu Yàlla da ko wax mu leer, bañ na ko ba moo tax Borom bi subhaanahu wa taala ci ay aayam mu tere ñu di laambisoo ak di jàppee péete ñu dul ay jullit ak di féetewoo beneen diine bu nekkul diine l'islam. Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala wax ci Alquran mu ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxizu alyahuda wa nasara awliyaa baadukum awliyaa baad. Bu leen jël juif yi ak chrétien di leen def ay péete. Borom xam-xam neen di accepter seeni diine, di accepter seeni fête. Jamono ji passé, fête yi génn, jullit ñi ngay gis ñuy ndokkeel yéefar ci seeni fête, ñuy ndokkeel chrétiens yi ci seeni fête. Loolu dafa xaraam ci l'islam. Laa tattaxidu alyahuda wa nasara awliya, bu leen jël Juif yi ak chrétien di leen def ay péete ci lislaam. Péete bi mooy di accepter seen diine wala di nangu lenn ci seen diine wala di leen ndokkeel ci seen diine. Loolu boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo ci xaraamam. Boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo ci araamu féete ku dul jullit ak di ko ndokkeel ci seeni feet. Amul kenn ku ci wuute ci boroom xam-xam yi. Lu ñu war a sekk ak ñoom mooy jàmmoo ci côté aduna, waaye jàmmoo ci diine, maanaam di jël seen diine di ko accepter ak di leen ndokkeel ci seen diine, loolu dafa xaraam, jullit bi waru koo def, bakkaar bu mag la. Am na sax fu muy àgg mën na la génnee diine lislaam, am na fu muy àgg mën na la génnee diine lislaam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom subhaanahu wa taala ba tey day wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit yi nga xamante ne ñooy féete ak yéefar yi, mu ne walaw kaanu yuminuuna billahi wannabi mattaxaduhum awliya. Mu ne ñii di wax di woote woo ay jullit, bu fekkoon dañoo gëm dëggi-dëggi Yàlla, gëm dëggi dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñu jël ñu dul jullit di leen def ay féete, di leen fan ak di leen ndokkeel ci seeni feet ak di leen nangul seen diine. Mu ne bu fekkoon gëmoon nañu Yàlla, gëm yonente bi, lii duñ ko def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis imam Ahmad ak Annasaa'i, ku ñuy wax Jarir ibn Abdillah dafa ñëw bëgg a jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu xëy na tuubagul, bëgg a jaayante ak yonente bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ubaayi'uka, dama lay jaayante, an taabudallah, nga jaamu Yàlla, wa tuqiima solaa wa tuutiya zaka, damay jaayante ak yow ci nga jaamu Yàlla, di julli, di joxe azaka. Comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam accepté wu ko lu dul ni dafa gëm Yàlla, wax ñaari baatu seede yi, di taxawal julli, di joxe azaka. Gis nga ci lii la. Bu lii amul, amul droit, jullit amul droit jaayante ak féete ak ku dul jullit. Mun na sëkk ak moom nag jàmmoo ci aduna, bu mu ko tooñ, bu mu ko tooñ, maanaam bu mu ko tooñ, bu mu dugg ci ay mbiram, bu mu ko attaqué, bu mu ko agressé, waaye mbirum diineem du ci accepté leen, ndax loolu diine la, ndax loolu dafa am lu ko tënk. Lu ko tënk mooy Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme li dafa leer, comme waa ji lu mu bëgg indi di wane ni diine yëpp benn la, indi aayam teg, nu mu jàngee aaya bi du noonu, bañ na ko sax ba aaya bi lam ci toftal, walaw shaa Allahu la jaala annaasu ummatan waxida wala yazaaluuna muxtalifin. Moom dafa ne walaw shaa Allahu la jaala annaasu ummatan waxida fastabiqul xayraat. Fastabiqul xayraat, mu ne na ngeen njëkkante ci li nga xamante ni moom mooy ay yiw. Nee na comme jullit bi, chrétien bi, keneen ak keneen ak keneen, dañoo war a njëkkante ci ay yiw. Njëkkante ci ay yiw ci aaya bi, donte sax fa mu ko teg, fa mu ko toftaleeg aaya bi du noonu, da koo jaxase, ndax lii mu ngi ci beneen aaya, mu indi ko boole ko. Njëkkante ci ay yiw mooy ci li nga xam ni loolu la islaam tënk, loolu la islaam digle. Ku nekk ci islaam la ñu digal mu njëkkante ay yiw ci lu baax, waaye ku nekkul ci lu islaam dañ ko nangulul sax. Avant muy njëkkante ay yiw, dafa war a fexe ñu nangul ko, dafa war a fexe mu dugg ci diina l'islam d'abord. Comme ñooñu, chrétiens yi bokkuñu ci, juif yi bokkuñu ci njëkkante ci ay yiw yooyu, ndax dafa bokk ci charte ñu nangu jëf mooy al islam, al ixlaas ak al mutaabaa. Balaa ñu nangu sa jëf, faaw nga nekk jullit d'abord, faaw nga am sellal mu sell, faaw nga topp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku toppul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gëmul yonente bi, accepté woo ko, say jëf duñu nangu, ndax dafa am base, dafa am charte bu tax ñu nangu sa jëf, mooy l'islam ak topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu newul ci yow. Comme foofu borom bi subhaanahu wa taala mu ñuy wax ak jullit ñi, ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm Yàlla, gëm yonente bi. Comme lu wër mooy amul benn diine bu Yàlla reconnaître lu dul islam, comme ni ko aaya waxee. Jamono ji ku gëmul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga nekk du diine ju baax, du diine ji nga xam ni moom la Yàlla accepté. Loolu la Alquranul Karim wax, loolu la ñuy gëm te loolu la ñuy wax. Waaye diine yëpp benn la, comme sénégalais nu ñu koy waxee, amul diine yëpp du benn, du benn de. Ndax ku gëm yonente yëpp bokkut ak koo xam ni gëmut yonente yëpp, ku gëm téere yëpp bokkut ak koo xam ni gëmul téere yëpp. Juif yi gëmuñu Injil bu Isa, gëmuñu Quran bu Muhammad, gëmuñu Isa, gëmuñu Muhammad. Chrétiens yi gëmuñu Alquran, gëmuñu Muhammad. Kon mënuñoo bokk ak jullit bi nga xam ne dafa gëm mbooleem yonente yi, gëm mbooleemi téere yi. Kon loolu laa amoon ci li nga xam ne moom laa indi. Lu jub ci wax ji ci Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne ci man la, di jéggalu Yàlla. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu jox ma loxo, ma ne waaw. Ci laa bokka di. Ba tam 1953, 54, suma papa dem seen bi ñëpp si def si musulman ñëpp si, ma ne ko ah xayr, parce que li am solo du diine bi, xol bi la. Bu sa diine bàyyi sa xol bi baaxul, doo dem fenn. Bu sa xol laabee nag, gaa ñi dem fii Makka, dem fii Jérusalem te demoo, mun nga leen a gën ci Yàlla, parce que boo dee Yàlla gisul leneen lu dul sa xol, day peese ci balance ba. Diine baax na, waaye xol bi moo ko yor. Diine bi war a defar, dafa war a defar jikko yi ak xol yi, ba koo gis daal, ku mu dajeel yaakaar ne kooko gën diine gën ko, mu may ko cër. Ku xeeb nit daal ci diine mbaa ci leneen daal, sa xam-xam dese na, sa diine dese na. Diine jàmbur, soxna jàmbur, munoo wax lu baax nga ne pat, doo wax.
Ndeysaan, am na solo, ndeysaan. Léegi ci loolu mën nga ñu indil ay verset rek ci li nga xam ne mooy Coran, voilà.
Waylun li kulli humazatin lumaza, alladi jama'a maalan wa addada, yaxsabu anna maalahu axlada wa axiraha.
Ndeysaan.
Ara'ayta alladi yukazibu biddiin, fa zalika ladu'ul atim. Wa yaa laxillu wala taxaamil miskin, fa waylun lil musallin wa axiraha.
Ndeysaan.
Ak yeneen, yeneen, yeneen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alors bi pape bi ñëwee, ma dooral ko ci ñaari suuraat. Mu ne Thiandoum, est-ce que abbé catholique la? Thiandoum ne oui, oui. Maa ko yónni woon tugal, mu profité dem Tunisie. Pape bi seere suma loxo. Gaa ñi ne, ñu ko seere. Loxo bi pape bi jox l'abbé Jacques, wallaay dina jur dara. Te jur na dara, waaye mënu ko xool fii. Li mu jur, dafa robe mënu ko xool fii, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye bu ñu woote, ma ne, ah, ma ne ko wallaay. Ce qui fait que bu ma gënee xam Alxuraan, gën a respecté musulman yi di. Du ma leen xeebal di ñoom itam. Bu ñu gisee itam, mu nekk suma diine, te may leen seet ñu xam ne it, ah, li ma doon kat, buñ ma ko xeebal di. Ce qui fait que Sénégal daal suñu chance. Naka noonu itam ca at yële, ma dem Palmarin, ñu ne ma, ah, ma ne ana Demba Seck, suma benn jarbaat bu neexee. Ñu ne ma Demba dem na Casamance jàngi Alxuraan, Casamance Alxuraan, ma ne ko du foofu. Ma fexe ba Lucien, l'abbé Lucien Baatu yónni ma ko. Mu ñëw. Maa ko jël, ñu ñëw ba Joal. Joal ma indi ko fii aéroport de Dakar, le bateau le lieu était là. Ma dugal ko ci, ma ne nag, li ngay jàng, Tunisie ngay dem ci Bourguiba. Foofu lay gën a ñëw, mu dem. Dem foofu 6 ans, septième mu ñibbisi. Ma ne ko haka sax. Ma yóbbu ko Hann Maristes, collège Hann Maristes. Mu nekk professeur d'islamologie et de langue arabe.
Allah.
Ñu ne lii yëpp Demba am grâce à son papa l'abbé Jacques. Ma ne waaw. Ñoo dëkk ci kër gi di ma lekk dans la même calebasse. Moi et son papa et maman. Ñun daal kenn du ñu xaaj. Loolu rek la, diine jàmbur daal. Nga respecté.
Maandu.
Maandu, waaw.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw waaw. Xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Boo ñëwee yawmal qiyaam, pertaan ngay am. Alayhi salaatu salaam ne: giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, amul kuy dégg sama diine ji, nekkal yahud wala nga nekk ab nasaraan, chrétien, nga faatu te gëmoo li mu indi, dul waa safara. Xadis boobu ci Sahih Muslim. Mbokk yi, dafay feeñ taaru lislaam, rafetam, màggaayam, matam, maandoom, mbaaxam, njubam ci yi may bëgg a tudd. Mooy lislaam dafa am yu mu digal, am yu mu tere. Dafa digal jullit bi ne ko: bul jaamu kenn ku dul benn Yàlla, bu ko wutal moroom, bu ko wutal ndend. Sa Yàlla moomu, boroom boobu di Yàlla, am na ay tur yu mu jagleel boppam, moo ko tuddee boppam, parce que Yàlla kenn moomu ko ba di ko tuddee tur. Li ngay tuddee tur da nga koy moom. Sa doom ji nga jur, yaa ko jur, da nga am ci moom monopole, sañ nga kaa jox tur. Kër gi nga tabax, bu la neexee bind villa nangam, sa oto bu la neexee taf ci nangam, yaa ko moom. Sa société nangam, yaa ko moom. Li ngay tudd da nga koy moom. Yàlla sañoo ko jox tur. Moo tax nit sañ ci jox Yàlla tur ne tur bi tur Yàlla la. Déedéet. Yàlla moo jox boppam tur ne bii sama tur la. Melokaan yi, Yàlla moo xam ni mu mel, danaan nii laa mel. Wala ki gën a xam Yàlla ñëpp mu ne ko waxal nit ñi nii laa mel, mooy yonent bi. Doo ko jox tur bu mu joxul boppam, doo ko melal nu mu melul boppam ci moom, ci téeréem wala ci làmmiñu yonentam alayhi salaatu wasalaam. Tur yooyu dañoo rafet. Tur bu métti, bu ñàng, bu naqaree jàpp ñëw ci. Melokaan yooyu dañoo rafet te kawe te màgg, dëppoo ak jëmmam. Bokk na ci, mbokk yi, mooy nit ki, jullit bi, su gëmee loolu ne moom dafa am borom bu muy jaam, mu am ay tur, am ay melokaan, nekk jëmm, kooku lépp la ko mënal. Yàlla amul lu mu tëlee jaam bi, lépp la mënal jaam bi. Nit ki mën a régler léppam, mën a taxawu léppam, mën a baaxal léppam, mën a sottal léppam, mën a defar léppam, Yàlla la. Soo ko yaakaaree.
Moroomu nit moom mënta defar léppam bay defar sa lépp yow, mënta baaxal léppam bay baaxal sa lépp, mënta matal léppam bay matal sa lépp. Ki mën a matal lépp jaam yi mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax jullit bi day gëm ni Yàlla mooy ki mën a matal sama lépp, mu jublu ko, pare pour jaamu ko, wóolu ko, am yéene bu sell te la muy def, xam ne Yàlla tiim na, gis na yéeneem te xam ne li mu yéene. Mu gëm ne Yàlla mooy ko bind, ci moom lay wàkkilu, ci moom lay sàkku ndimbal, moom lay sàkku mu xettali ko, bu jaaxlee ci moom lay dellu, bu tiitee ci moom lay dellu, buy sant moom lay sant. Mu gëm ni Yàlla lépp la mën, tëlewul dara, te Yàlla moom aajowul soxna, aajowul doom, moo bind asamaan kenn dimbaliwu ko, bind suuf kenn dimbaliwu ko, mooy kiy dundal, mooy kiy faat, mooy joxe wërsëg, ci moom la ñuy sàkku wërsëg, ci moom la ñuy sàkku ndimbal. Aji dégg la ci li nga koy ñaan, aji gis la ci li ngay def. Boo ñaanee day wuyu, te ku ko ñaan respecté condition yi ñaan, dana la wuyu mu gaaw wala mu yéex. Ku tuub jëm ci moom mu nangu sa tuub, ku jéggalu mu jéggal la moom borom bi. Jullit bi gëm ni julli relation quotidienne la diggante jaam bi ak boromam, boo xam ni day sukk ci kanamu Yàlla, nangu màggaayam, nangu na Yàllaay boromam, moo ko moom, moom rek la war a julli, moom rek la war a jaamu, toroxlu ci kanamu Yàlla. Te julli boobu bu ciy dugg day fàtte jafe-jafe àdduna ak ay problème am. Bi mu ne Yàlla moo gën a màgg lépp, Yàlla moo màgg ci kanamam, mu ànd ak dal, ànd ak tranquillité ak noflaay. Moo tax julli day dalal ru, day tranquilliser ru. Moo tax alayhi salaatu salaam bu toogoon mbiru àdduna yi jàpp ko bu bëri, day jékki-jékki ne Bilaal noppal ñu ci julli, noppal ñu ci julli, Bilaal noppal ñu ci julli, parce que bu duggee ci julli gi mbiru àdduna yi da koy fàtte, day noppal ba keroog muy génnaat julli ji. Julli, mbokk yi, nekk loo xam ne contact direct la diggante jaam bi ak borom subhanahu wa taala. Moo tax alayhi salaatu salaam même bu jaaxle woon wala mu ne ci jafe-jafe day jëm ci julli. Soo jógee julli nga ñëw ci azaka bi Yàlla digle. Azaka bokk ci ponk lislaam yi comme julli, di laabal bakkan. Day laabal bakkan bi ci nay, parce que ku nay du génne azaka. Day laabal bakkan bi ci soxor, ku soxor du génne azaka. Day laabal bakkan bi ci iñaan, ku iñaan du génne azaka. Waaye day def ci nit ki jikko tabe. Kuy génne azaka, jikko tabe mi ngi ci yow. Waaye kuy génne azaka, yaa ngi dimbali way ñàkk yi ak ñi soxla. Kuy génne azaka, yaa ngi jëfe digle Yàlla, nga am payu aduna, am payu àllaaxira, comme yeneen mbir yi. Ba pare, li ñu la laaj ci alal ji lu yomb la, lu facile la, méttiwul, neex naa génnee, neex naa joxe, parce que diisul, bokkul comme li nga xam ne mooy ay fiscalité wala ay patente yoo xam ni doomu aadama yi ñoo ko teg, nga xam ne dañ koy teg ni mu leen neexee. Li nga am ci alal, 2,5% la ci laaj, moom ngay génne jox ko miskin yi, seen xol sedd, ñu ñaanal la sa alal barke, te duñ la iñaane li nga am, dañ lay yéene nga yokk, parce que boo yokkoo ñoom ñu am ci. Mbokk yi, islam yemul foofu. Mu digal ñu woor, nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ci bëccëg weeru koor, jublu ci jaamu Yàlla. Su ko defee nga yëg xiif, yëg coono, yëg coono ñi ñàkk li ñuy daj. Su ko defee loolu war a tax nga sant sa borom mi la may yow weeru koor. Amaana weeru koor nga yëg xiif, bu nekkuloon weeru koor doo ñam luy xiif doo ko xam. Su ko defee mu nekk weeru solidarité, jàppalante, dimbalante diggante ñi am ak ñi amul. Waaye mu nekk weer woo xam ne nit ki da ci yar bakkanam, defaraat ci ruwam, yaraat ci ay bëtam, yaraat ci làmmiñam, yaraat ci ay noppam, yaraat ci loxoom, yaraat ci tànkam. Mbokk yi, lislaam digal nañu ñu aji Màkka, néeg boobu nga xam ne suñu maam Ibrahima moo ko tabax moom doomam, dem fa aji, toroxlu ci kanamu Yàlla. Waaye joxe jaamu Yàlla yaram la ak jaamu Yàlla alal. Jaamu Yàlla yaram, di nga tawaaf, di nga daw Safa ak Marwa, di nga sànni ji jamra, di nga taxaw Arafat, di nga fanaan Mina, te doo sol yére, benn morso ngay laxasoo, yaag koo mënti doon ak grade bu mënti am. Su ko defee loola woon ni Yàlla, ah, nangul naa la, wuy si naa la. Doo fa yem, waaye nga jëriñoo fa ay njëriñ. Njëriñ ya bokk na ci boo ñaanee Yàlla nangu, parce que bërëb bu ñu nangu ñaan la. Soo fa jógee nga set wecc ci ay bàkkaar, mel ni kuy door a judduwaat. Yemoo fa, nga am fa yeneen njëriñ, relation xamante, relation gis loo xamutoon, xam loo xamutoon, ak expérience ci wàllu tukki ak jaamu Yàlla gi di aj Màkka. Mbokk yi, lépp lu baax lislaam digle na ko, lépp lu araam lislaam wala lu baaxut lislaam tere na ko. Lislaam dañoo digal ay teggin yoo xam ne ci lislaam rek ko koy fekk, ay jikko yoo xam ne ci lislaam rek ko koy fekk. Jikko yooyu bu ngeen ko gisee ci beneen diine wax leen ma, ci beneen civilisation wax leen ma, ci beneen idéologie ngeen wax ma, ci beneen lu nit di topp lu dul lislaam ngeen wax ma. Bokk na ci mooy nga dëggu ci sa wax, dëggu ci say jëf, nga nooy ci kanamu say mbokku jullit, nooy ci kanamu jaamu Yàlla yi, nga bañ a yàkkamti dara, waaye nga ànd ak suufeel sa bopp, am kersa. Nit dafay am kersa, jullit di motal kóllëre, am respect ci ñi la mag, ñi nga tollool sa maas ak ñi nga xam ne sax ñoo la gën a féete suuf, am yërmaande ci jaamu Yàlla yi ak rabu àll yi, Sa bopp, maandu ci ñeneen ñi, nga am njàmbaar ci sa diine, bañ cee yox yoxi, ànd ak muñ. Àdduna ku fi nekk foo nga muñ ci jaamu Yàlla yi ak mooy Yàlla yi ak nattu yi, mën a téye mer, waaye doylu, doylu, am xol bu rafet, yéene nit ñi lu baax, rafetal ci sa bopp, rafetal ci nit ñi, rafetal jëme sa diggante ak sa borom, jokk mbokk, baale, wóor, sant Yàlla, jëf lu baax, wax lu baax, ànd ak ñu baax, nekk ci lu baax, di tasaare lu baax, rafetal jëme ci ñaari waajur yi, jokk mbokk, dimbali ku néew doole, rafetal jëme ci sa dëkkandoo, sàmm alalu jirim bañ koo yàq, respecté li nga xam ne mooy mag, yërëm xale, yërëm say mbindaan ñi lay liggéeyal, yërëm say employé, bañ a rëy seen kaw, pour leen maay seen chef, maay seen patron, di rëy seen kaw ak di leen ko won ak di leen xeeb ak di leen suufeel. Jullit da koy moytu. Wax kàddu bu yiw di génn sa gémmiñ, nga xam ne saa booy wax nit ñi xam ne lu baax ngay wax, waaye ngay baale, rawatina boo jekkoo, nga xam ne soo fayoo mu métti nga baale, parce que da ngay tooñ borom bi, borom bi mën la fay, mën la dóor, Yàlla baal. Bokk na ci, mbokk mi, mooy nga fajal say mbokk jullit seeni aajo. Ki nga xam ni dafa nekk ci jafe-jafe te fekk yow yaa tax mu nekk jafe-jafe bi, nga teggil ko ko, nga teggil ko ko. Léeg-léeg sa mbokk jullit gënal la sa bopp, am loo bëgg lool mu gënal la, nga bàyyi ko sa mbokk jullit, waaye ngay wéttali sa mbokk jullit jamono bu mu soxla wéttali. Bu amee mbokkam mu faatu, nga daal di koy tàggee, nga daal di koy jaale. Bokk na ci it mooy di muuñ ci say kanam mbokk jullit. Jullit kanamam dafay naat, kanamam dafay belli. Ñàngal, mer, guux ay lex du yëfu jullit. Jullit xolam day féex. Lu tax? Mooy Yàlla mi mu ci def. Xolam day féex parce que nitu àjjana la. Xolam day féex parce que digle Yàlla lay topp, bàyyi ay tereem. Nit mënta ñàkk a mer. Yonent bi wax nañu jéem leen ko mooy seen kéem kàttan. Laa taxdab, laa taxdab tekkiwul bul mer, parce que nit mënta ñàkk a mer. Borom bi sax day mer, waaye moytul jëf ju lay merloo, moytul wax ju lay merloo, moytul fréquentation bu lay merloo. Lépp lu lay merloo, éviter ko, éviter ko, parce que mer lor la ci nit ki, da lay lor rek. Da ngay wax lu ëpp, jëf lu ëpp, xol bi tàng, ngay julli doo concentré, li ngay lekk xamoo lu muy saf, nit dina la nuyu, yëgoo ne nuyu na la, di nga romb ay nit sax doo leen gis. Lu tax? Mooy mer bi moo la jàpp. Da ngay dem ba nite gi day génn ci yow, mer da lay génn ci nite gi, yóbbu la ci li nga xam ne mooy jikko mer, ci jikko bàyyi ma. Loolu moo tax ñu bëgg jullit bi di ko moytu. Mbokk yi, seeti ku feebar, seeti ku feebar bokk na ci qualité yu mag yi nga xam ne l'islam dañu ko digal, ba pare bind ko mu nekk loo xam ne santaane la ci biir diine l'islam. Dimbali koo xam ne dañ koo tooñ, di mayante ay cadeau ci diggante suñu biir, teral gan, rafetal nekkiin bi sa diggante ak sa soxna, di ko jox muy dund, di ko jox muy lekk, jox muy naan, moom ak say doom. Tasaare nuyoo, di wax asalaamu aleykum, bañ rek di nuyu nuyu aada, Jóob, Njaay, Sekk, Fay, déedéet, waaye di tasaare asalaamu aleykum muy baat jàmm. Bokk na ci mooy ngay yëglu saa booy dugg kër jaambur ak saa booy dugg néegu jaambur, balaa sa bët di tàbbi ci awray jaambur, xamoo nu mu tooge, xamoo nu mu mel, xamoo nu mu sol. Bokk na ci, mbokk yi, boo ñëwee ci lislaam, li lislaam tere nag, lislaam li mu tere lépp muy njëriñ la ci individu bi, njëriñ la ci société bi, ci côté boo ko mënti jël. Te li lislaam tere dafa ñëw pour defar diggante nit ki ak boromam, diggante nit ki ak moromam, diggante nit ki ak jëmmi boppam. Mbokk yi, loola bu ñu doon joxe exemple du xaaj du jeex, bëri na lool. Borom xam-xam yi bind ci téere yu bëri, borom xam xadiis yi indil ko ay bunt seeni téere, téere fiq yi indil ko ay bunt seeni téere, téere yi wax ci wàllu aadaab ak ci wàllu dalail, ci wàllu samail, indil ko ay bunt seeni téere. Kon mënoo ko jeexal, waaye dinañ ci lim loo xam ne jàpp nañ ni ci jataay bi mën na ci xej. L'islam bokk na ci li mu tere mooy bokkaale Yàlla, wutal Yàlla ndend wala morom wala maas, jaamu keneen ku dul Yàlla. Jaamu keneen ku dul Yàlla toroxtaange la ci yow, toroxtaange la ci ki ngay jaamu. Méritoowul nga jaamu ko, yow yaa ngi toroxal sa bopp ci kanamam. Boo ñëwee yowmal qiyaam gën a toroxaat. Loolu moo tax nit ki da koy moytu. Bokk na ci tere ngay dem ci ay seetkat ak ay gisaanekat, comme ni mu bëree suñu réew mi. Ñi mucc ci seet ak gisaane ñu néew lañ. Nit ñu bëri dañoo gëm gisaane, gëm seet, muy ay kilifa, di ay autorité politique, ba ci léeg-léeg ay nit ñoo xam ne dañ leen askanale diine dañuy seet. Da ngay dégg ku naan la am na sax ku ma seetoon wax ma nangam. Seet dafa araam ci lislaam, nit mënu ko layal. Ku naan la ci laa ilaha illallah laay seete, te laa ilaha illallah moo tere seet. Laa ilaha illallah moo tere seet, kon mënoo seet ci laa ilaha illallah, mënta nekk, moo ko tere. Laa ilaha dafa ko tere, nga naan ci laa ilaha illallah laay seet, ci alxuraan laay seet, alxuraan moo tere seet, mënoo ci seet, kon mënta nekk, c'est pas possible. Bàyyil nax sa bopp ak di nax nit ñi. Loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel, ak di dem ci njabarkat yi, ak di leen dëggal, ak di leen gëm. Te li ñuy liggéey mooy tàqale diggante ay nit, boole ñu warta ànd, dofloo ay nit, feebarloo ay nit, naawtal ay nit, génne nit seeni kër, ñi ñàkk seen liggéey, ñi tàggu seeni sago, di dox yaramu neen ci mbedd yi, fekk dañ leen a njabar. Nga.
Xam ne mooy sihru junun, muy njabaru dof lañ def ci ñoom. Ñii sihru tamrid, njabaru feebar, ñii njabar boo xam ne dañuy ñàkk seen liggéey. Saa bu xëyee dem bureau du mën a am jàmm, bopp bi day métti, yaram bi tàng, nopp yi di riir, fekk dañ koo njabar foofu. Il faut mu dellu kër, bu demee kër ga amaat jàmm, su ñëwee ci place liggéey bi mënta am jàmm. Loolu baaxul ci ab société, dafay yàq ay nit, dafay paralyser ay nit, paralyser benn moitié ci li nga xam ne mooy population bi. Bokk na ci, mbokk yi, mooy gëm ne biddéew yi am nañ effet ci suñu dund. Gis biddéew bu jaar nii nga ne kilifa moo faatu, biddéew bu jaar nii nga ne kilifa moo judd, biddéew bu jaar nii nga daa am musiba buy waaj a xew. Bu amee biddéew bu jëm ci kaw wàccaat, nga ne dafa am xéewal buy waaj a am. Déedéet, biddéew ci ndigalal Yàlla lañuy dox. Amul benn biddéew bu am benn effet ci dund gi. Effet dund gi kenn la, rabbu samaawaati wal ard, mooy borom asamaan ak suuf. Bokk na ci, mbokk yi, lislaam li muy tere mooy di saaga ak di xas jamono ak aduna, parce que Yàlla mooy borom jamono, moo fi indi jamono, def fi jamono, ñëppay dem bàyyi fi jamono, Yàlla des ak jamono. Mooy borom jamono, moom borom subhanahu wa taala, moo ci def lu ko neex. Boo xasee jamono, Yàlla nga xas, boo xasee aduna, Yàlla nga xas. Moo tax ñu tere ko. Tere li nga xam ni mooy gaaflu. Gaaflu, jàpp ne sa mbir pour mu dox dafa am ci ñi mu aju. Boo génnee sa kër gis jigéen, dugaat, boo gisee góor, dugaat, boo gisee xale, dugaat. Di nga gis koo xam ne balaa muy génn buntu këram xëy, dina def 10 ba 15 minutes ci buntu kër gi door a xëy. Saa bu génnee am ku ñëw mu dellu. 10 minutes, 15 minutes dina ko rey ci buntu bi balaa muy génn. Te gëmul ne Yàlla moo joxe wërsëg, Yàlla moom fa mu jëm, Yàlla la fa war a am, Yàlla pare na ci. Xalima yi wow nañ bu yàgg, bind nañ li ñuy bind, feuille yi wow nañ. Mu yaakaar ne kuy ñëw moo koy xañ li mu war a am. Kooku wax dëgg Yàlla ñàkk imaan la, ñàkk pas-pas baaxul. Lislaam tere ñu li nga xam ne mooy jëf ju bon, rawatina nit ki li muy def nii ci kaw baax na, waaye ci biir jëf ji baaxul. Bu fekkee daf caa jublu siiw, daf caa jublu ñu gis ko, daf caa bëgg ñu tagg ko ak wax li mu def. Lislaam tere ñu ñu sujjóotal keneen ku dul Yàlla, di toog ak ay naafiq ak di toog ak ay nitu bidaa ak ñoo xam ne kàccoor lañ, ak di xaritoog ñoom ak di ànd ak ñoom. Mu tere ñu ñuy rëbbante suñu biir ci rëbbum Yàlla. Yàlla rëbbum Yàlla wàcc sa kaw, kenn du ko wax jullit. Yàlla merum Yàlla wàcc sa kaw, déedéet. Loolu fi ñu ko mayee moo la ñu tuddee mubaahala, te loolu beneen masala la. Wala Yàlla na safara Yàlla wàcc ci sa kaw, kooku ay texte dañ cee ñëw tere ko. Bokk na ci tere ñu ñuy tuur ndox ci li nga xam ne mooy ndox muy daw benn, ndox mu taxaw benn place, stagné wu benn place te dawul, te nit ñi soxla ko, mën koo jëfandikoo, mën ci tànk jàpp wala sangu wala jur gi naan ci, nga taxaw ci di saw, wala ngay saw ci ker bu nit ñuy noppaloo, wala digg mbedd bu nit ñuy jaar, ku fa jaar takk sobe. Lislaam tere ñu ngay tuur ndox wala ngay dem àll, jublu xibla wala nga won ko ci, wala nga won ko ginnaaw, loolu da ngaa nekk ci ay toilette yoo xam ne noonu lañ ko tabaxee, nga xam ne mënoo ñàkk a toogee noonu, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Abi Ayyub al Ansari. Mu tere ñu nit ki buy tuur ndox mu téye loxo ndeyjooram ak li nga xam ne mooy awraam. Mu tere ñu nit ki buy nekk ci gaanuwaay di faj aajoom, moo xam day tuur ndox wala dem àll, nga koy nuyu. Kuy gaanuwaay nekk ci toilette, kenn du ko nuyu. Mu tere nit ki bu yeewoo mu jël loxoom yi di ko jëfandikoo ci lekk wala ci naan wala nuyu nit ñi te fekk raxasu ko, parce que xamoo fu mu fanaan. L'islam tere ñu nga naafila moment bi jant bi fenk ak jant bi su nekkee ci digg asamaan si ak moment bi jant bi so. Mu ne moment boobu seytaan dafay ànd ak moom, moytu leen ko. Mu tere nit ki muy julli fekk mi ngi soxla ñam wu teew, nga xam ne bu julli xel nga da cay nekk. Mu tere nit ki muy julli fekk mi ngi soxla dem toilette. Mu tere nit ki muy julli fekk am na lu mu waroon a génnee, mu téye ko dem jullee waale ko. Loolu lépp da koy tax du mën a concentré wu julli ba du teewlu, dafay param-paramee julli bi. L'islam tere nit ki buy julli te mbooloo ne fi mu julliwul toog ci jàkka ji, mu yëkkati baatam ci kaw a kaw, mën a lor kiy jàng Alxuraan, mën a lor kiy zikr, mën a lor kay def dars wala kay waxtaan wala kay liir, mu mën koo lor, mën koo yàqal. Te loolu moo gën a mucc ayib ci gisal. Mu tere nit ki mu jóg di qiyaamul layl te fekk dafa gëmmentu, na dem nelawi, comme ni mu ñëwee ci hadiis Ibn Umar, na nelawi ba nelaw yi doy mu ñëwaat door a julliwaat ci guddi gi. Mu tere nit ki muy génn ci julli te fekk day sikki sàkka rek, sikki sàkka rek nga dagg sa julli. Damay sikki sàkk am na lu génn ci man, nga dagg sa julli. Mu ne bul dagg sa julli tant que déggoo baat wala amul la xeeñ. L'islam tere ñuy jënd ak di jaay ak di yëgle lu réer ci jàkka yi. Loolu moo yaakaar naa kuy romb suñu jàkka yi fii, bis bu nekk nga dégg jàkka bu dégg réglé lu réer. Lu réer kenn du ko yëgle ci jàkka. Biir jàkka muy enceinte bi fi ñuy jullee fii, kenn du fi jënd, kenn du fi jaay. Génn leen ba ci biti ngeen jënd fa, ngeen jaay fa. Waaye ci biir jàkka ji nga xam ne mooy néeg bi ñuy jullee, foofu kenn du fa jënd, kenn du fa jaay, kenn du fa yëgle li nga xam ne moom mooy lu réer. Te loolu njuumte lu bari la loo xam ne nit ñi ñu koy def. Bokk na ci, mbokk yi, l'islam tere ñu nit ki di gaawantu bu ñu liqaamee ci julli, waaye na dox ndànk, ànd ak tey ak dal, lu ko rëcc mu daal di fay la mu fekkee mu daal di julli.
L'islam tere ñu tabax ay jàkka pour puukarewu. Jàkka ji nangami milliard lañ ko tabaxee, kii marbre la, ventilo yi nangam, kii fa lañ ko commandé, te jàkka ji amul dars, kenn jàngalewu fa, joxewul dara, julli tijji, julli pare tëj la. L'islam bëggul façon jàkka jooju. Moo tax yonent bi tere façon jàkka jooju. Mu tere ñu nit ki di dog di jokkale kooram ci beneen koor. Nga woor tey, dogoo ba suba nga continuer koor bi, da ngay dog ci diggante bi door a continuer. Mu tere ku jigéen muy woor te borom këram mi ngi fi, fekk kooru naafila la te amul ci ndigalam. L'islam tere ñu tabax bàmmeel. Tabax bàmmeel du l'islam, ci tubaab bi lañ ko jëlee. Jullit ñu ko jëlee ci Andalus, bi fa bi tubaab bi duggee Andalus daane ko muy Espagne, teg ci seen loxo, teg ci seen loxo l'an 656 ci Égypte, teg ci seen loxo, indi fa loolu, téye jullit ñi di leen maltraité, téye leen ñu bañ a génn dëkk bi, ñi mën a daw daw, ñi mënta daw ñu téye leen, nekk fa ak jullit ñi leen mbugal. Ci lañ commencé indi loolu, jullit ñi gis ko fa, ña fa jógee rëcc après commencé dem di ko toxal ci yeneen dëkk. Waaye l'islam xamul tabax bàmmeel. Bàmmeel yi gën a tedd ci bàmmeel, gën a baax, lu ëpp ci nit ñu baax ñi fa lañ tëdd, mooy bàmmeelu Baqi bi nekk ci kanamu jàkka yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Usmaan ibn Affan fa la tëdd, yaay Aïcha fa la tëdd, Hafsa fa la tëdd, ponkali saxaaba yi fa lañ tëdd, te kenn tabaxu ko, parce que l'islam xamul tabax bàmmeel. Soo ko waxee ñu ne la ab wahabi la wala ab salafi wala nangam la. Al imaamu Nawawi dafa toxal ci al-Majmu, borom xam-xam mazahibul arba dañoo dëppoo ne bàmmeel kenn du ko tabax, muy ngiru Maalik, Ahmad ibn Hanbal, Shafii ak Abu Hanifa. Kon l'islam xamul tabax bàmmeel, xamul peinture bàmmeel. Bàmmeel kenn du ci toog, kenn du dox ci kaw bàmmeel. Ki tëdd ci bàmmeel danga ko war a respecté. Sooy dem di suuli néew, xoolal yoon bi nekk diggante ñuy suul nga jaar ko, waaye bul dox ci kaw néew bi fi ñu ko suul, ci kaw pax mi nga ciy dox. Kooku ñàkk wekk ki tëdd la, l'islam daf koy tere. Bokk na ci mooy di fa def ay lamp. Bàmmeel soxlawul lamp, l'islam da koo tere. Bokk na ci ba tey mooy tere ñu ñuy jooy ku dee, di ko yuuxu, waxuñu rongoñ tuuru de, mais di yuuxu ak di xotti ay yére ak di tas karaw, di ko firi di ko tas, comme nañ jamonoy ceddo nañ daan def, ak di tàggee ceddo. Ceddo yi nañ doon tàggee avant l'islam di ñëw mooy tëgg, saraxolle, yuuxu. L'islam ñëw daal di koy tere. Loolu lépp l'islam tere ñu ko parce que amul njëriñ, jëriñul dara ci li nga xam ne moom moo ki faatu. Mbokk yi, l'islam tere ñu lekk riba, tere ñu bépp façon jaay bu am truandisme wala naxaate wala am luy ñuul lu leerul ci njaay mi diggante kiy jaay ak prix bi ak marchandise bi. L'islam nañu su boobaa njaay mooma dafay xaraam. Mu tere ñu jaay deret, tere ñu jaay sàngara, jaay mbaam xuux, jaay xërëm. Yàlla bu araamalee dara dafay, bu araamalee dara njëg li sax da koy araamal. Mu tere ñu natt bu motul booy jaay ak peese bu dul mat booy jaay. Tere li nga xam ne mooy rënk, muy ixtikaar, jënd marchandise téye ko pour bu jafee nga génnee ko jaay ko prix bu cher pour am bénéfice bu rëy. Mu tere lekk alalu jirim ci kaw tooñ, tere carte, tere siif, tere sàcc, tere li nga xam ne mooy corruption ki koy joxe ak ki koy jël. Mu tere siif ak naxaate ak randal alal joo xam ne léwu la ci façon ay pexe yoo xam ni ña ngi ko séqal duñ ko xam. Mu tere lekk alalu nit ñi ci loo xam ne du dëgg, tere for lu réer te jubluwaay bi mooy sànk ko bu borom du ko jot. Mu maye nit ki for lu réer su fekkee jubluwaay bi mooy koy xam ne ba borom mën ci jot. Mu nag mu tere ñu li nga xam ne mooy leb bor te sa jubluwaay mooy bañ a fay. Mu tere ñu nit ki di jël alalu mbokk julitam ci lu dul loo xam ne da koo neex. Mu tere ñu nit ki di nangu ay addiya, ay addiya yoo xam ne jubluwaay bi ëllëg mooy nga defal nit ki faveur yoo xam ne waroo ko ko defal ci service bi ngay liggéeyee wala fa nga nekk. Mbokk yi, lislaam tere ñu ne man araamal naa ci sama bopp sëy, du ma sëy. Déedéet, lislaam tere nit di tàpp boppam comme ni ñu tàppee xar pour ba ñu yëg bànneexu li nga xam ne mooy sëy, mooy ixtisaar. Mu tere nit ki di dajale diggante ñaari sœur yu bokk ndey ak baay wala yu bokk ndey wala yu bokk baay, takk leen. Mu tere nit ki di boole diggante jigéen ak tantam, diggante jigéen ak bàjjenam, lislaam tere ñu ko. Mu tere ñu sëyu weccoo, may ma sa doom ma may la sama tante, doom amul can, nga jël kii ma jël kii ñu yem foofu, amul can. Lislaam tere loolu parce que jamonoy ceddo ñu ko daan def, lislaam tere li lépp tooñaange la te lu araam la. Lislaam tere mariage temporaire, mu tere ko, araamal ko. Yemu fa, mu tere nit ki di sëy ak jigéen fekk dafa nekk ci li nga xam ne mooy mbaax, loolu dafa set. Tere sëy ak moom ci ginnaawam, tere sëy, sëy boo xam ni amul seede ak sëy boo xam ne amul can. Lislaam wax ne jigéen ji nga xam ne mës naa sëy moom mën naa wax ne kii laa bëgg, may leen ma ko. Waaye ki nga xam ne mës ta sëy, xale la, kooka foog mu am ndigalu ay waajuram yoo xam ni ñoom ñoo koy maye. Bokk na ci lislaam tere moo ñuy fooyee fase, jël fase teg ko sa catu làmmiñ di ko xuuxalee jigéen, di ko ko xuuxalee, nga xam ne bu dee nii rek nga sifflé, mu mel ni da nga koy tiitalee. Lislaam tere loolu. Tere it li nga xam ni mooy jigéen ñi ñuy exhibé wu, sol lu gàtt wala ñàkk a muuru. Tere li nga Xam ne mooy lekk métt boo xam ni dafa dee ci xooju wala daanu wala sax dafa am lu ko maas. Tere li nga xam ne mooy yàpp mbaam xuux ak lépp lu ñu rey ci Yàlla taxut ak lu ñu rey ay xërëm. Mbokk yi, li ñuy jeexale mooy islam tere na lekk rabu àll boo xam ni dafay dundee sobe. Xar buy lekk ay ginnaaw kër ay dem àll, nag buy lekk ay ginnaaw kër ay dem àll, wala béy bu koy lekk, lislaam dafa araamal ñu lekk ko, araamal ñu naan li nga xam ne mooy soow. Mu araamal bépp picc boo xam ne dafa am bek di rëbb yàpp di ko lekk, picc moom kenn du ko lekk, comme céeri, comme tan. Araamal bépp rabu àll bu am ay bëñu kanin, am ay girif, di rëbb yàpp di ko lekk, comme bukki, comme segg, comme gaynde, kenn du leen lekk parce que dañoo am bëñ kanin, am ay girif wee, di rëbb yàpp di ko lekk, lislaam daal da koy araamal. Mu araamal nga rey li nga xam ne mooy xar wala béy, lépp lu ñuy dundee ci yàpp nga reyee ko we wala ay bëñ, jël bëñ di ko rendee, mu araamal ko. Soo lu ñu reyee loolu kenn du ko lekk, lislaam araam naa lekk. Mu araamal ngay rey benn gàtt, indi moromam ci kanamam, rey bi di ko gis. Mu sant la it na nga ñawal paaka, te boo koy ñawal bu ko ñawal ci kanamu gàtt gi di ko daas mu koy gis, ndax dafay xam na li ngay def te xam na fi mu jëm, kooku ñàkk yërmande la. Mu tere mbokk yi ëppal ci li nga xam ne mooy ay yére, tere jigéen góor ñi ñuy sol or, mu tere ñu yaramu neen, moo xam góor wala jigéen, parce que dafa am ñu ko doon jaamoo Yàlla jamonoy ceddo. Mu tere nit ki muy sol yére yoo xam ne poojam dafay feeñ, buubal ay yéreem ba muy direeku ci suuf. Mu tere ñu wax lu dëgg ak tuumaal jigéen ju set. Mu tere tooñ, jëw, wokkante, ñaawalaate, xeebaate, jëme ci askan, saaga, wax ju ñaaw, wax lu dëgg ak li nga xam ne mooy sosalaate. Mu tere nit muy tagg boppam ak di ñaar ñu nekk wala mbooloo bu nekk, ñaar ñi di déewante toujours, léegoo-léeg kenn ki jóg dem dee kenn ki te ñeneen ñaa ngi toog, kenn ngi toog wala ñeneen, loolu dafa indi sikki sàkk, day yàq ay diggante, lislaam tere. Mu tere ñu saaga ku faatu ak di ñaan ku dee ak di mébét Yàlla naa dee, lislaam daal muy tere loolu mbokk yi. Tere rey bakkan ci lu dëgg, tere xaru, tere njaalo, tere li nga xam ne mooy wàllu góor jigéen, tere gëdd say waajur ak wax leen wax yu ñaaw, tere li nga xam ne mooy waat pour jaay sa marchandise te teguwul ci li nga xam ne moom mooy dëgg, tere gënalaate sa diggante say doom, tere ngay joxe sa alal di ko dénkaane lépp pour xañ ko li nga xam ni moom mooy say ndono, tere nit ki di gàddaay mbokk jullitam lu ëpp li nga xam ne moom mooy 3 fan. Lislaam tere lekk alalu jirim, tere di fajoo loo xam ne daganut, loo xam ne daganut fajoo, lislaam tere ko, wala lépp loo xam ne lu araam demee ni sàngara wala yàmba wala dorog, lislaam da koy tere. Tere rey li nga xam ne mooy jigéen ak xale yi ci xeex, tere nit ki di tiitaru ci kaw keneen ci wàllu xeet ak askan wala ci wàllu làkk, waaye tere nit ki di ñàkk respecté li nga xam ne mooy li mu dige, tere wor ci koo xam ne daf laa wóolu ak di laaj nit ñi ci loo xam ne amoo ci aajo. Mbokk yi, lii boo ko jëlee ak yeneen yu dul yi ci lislaam digle ak lislaam tere, wan ma ban diine, ban njàngale ngay fekk lii. Te lii lépp ku ci jaar aduna bu ci jaaree am texe aduna, réew mu ci jaar am texe, société bu ci jaar am texe. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.